Ci biir xibaar yi nag daañu leen a defal kii di nataalu kii di Hissène Habré. Ñii di victime Habré yi moom ne ñu ngi koy massawu njabootam ga, waaye du tee la mu warloo ak ñoom ñeel seeni ndàmpaay mu ñu lijjanti ko na mu gën a gaawee. Mbas mi yóbbu Hissène Habré yóbbooti na 17 bakkan fii ci Sénégal. Yaatal gi ci biir xibaar yi. Mbënd mi ci banlieue bu Dakar, ndox maa ngay tàmbale wàññeeku ci yenn gox yi mel ni Tiwaawoon Jaksaaw. Mu di nag résultat yu tukkee ci plan Orsec bi ñu lancé ni ki barki démb, waaye am na ay gox yu ne daal gisaguñu dara. Kankurang ga ca Mbuur, préfet joxe na ndigal ngir mu daal di génn ci atum ren ji, waaye nag dogal gi préfet bi joxe daal du waa Mbuur yëpp a ca ànd. Biti réew daañu ca ànd ak Georges Déthié Diop, tàggat yaram Cheikh Tidiane Diagne, yenn kay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye. Bu ñu noppee jéggal kaddu, jébbal kaddu gi kii di Soda Thiam mu dëgtal leen journal de l'Afrobasket. Tey lay tàmbali ca Kigali nekk ca Rwanda.
Barthélémy Ngom.
Abdoulaye Diop moo fare ci machine yi. Mbokk yi, nuyu nañ leen, rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Hissène Habré génn na àdduna, moom njiitu réewum Tchad ba woon. Feebar bi di mbas mi moo ko yóbbu. Ay waxtoo ngi nii fii ci Ndakaaru. Ñu daf ca kaso la ne woon, waaye dafa woppoon, ñu yóbbu ko ci clinique, ñu jëlee foofu, mu jëlee foofu mbas mi, ñu toxal ko yóbbu hôpital principal, fa la ñàkkee bakkanam. Bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi nga xamante ni daal kii di garde des Sceaux, ministre de la Justice, xamle na ko ci bi muy participer sànq ci édition spéciale bi nga xamante ni Télé Futurs Médias ñu ngi ko ci doon amal. Ñu teewlu kii di Malick Sall.
Depuis maintenant 6 mois ñu ngi doon liggéey ci bracelet électronique, te man mii lay wax, maa ngi lay wax waat ne que bracelet bi lépp pare na woon, lépp pare na woon, procédure judiciaire bi pare na, installation yi technique yi pare na. Te dëgg Yàlla, incha Allah, lu ñu noonu la lu ñu naroon def mooy que effectivement bu fa génnee ci hôpital bi du dellu kaso, parce que procédure bi mu ngi woon nekk à terme pour que après ñu poser que bracelet électronique, mu dellu këram ak bracelet électronique bi. Mais nag Yàlla lu mu def dañ ci ànd rek. Mais noonu la problème bi noonu la demee, te vraiment doon la bëgg ñëpp xam ne noonu la demee. Décision bi noonu la woon, institution présidentielle yi noonu la woon, te loolu jaadu ak justice sénégalaise. Lépp pare woon na, lépp pare woon na, naru woon dellu kaso. Dafa waroon bu fa génnee ñu posé ko bracelet électronique, mu dem ak bracelet électronique. Ñun dañuy doon préparer suñu effectivement procédure pare na. Wallahi mun naa la wax, dernière institution mooy que fo Yàlla mayam mu génn hôpital, dañu ko waroon poser immédiatement bracelet électronique bi, mu delloo effectivement këram pour exécuter penam këram. Loolu la ñu wax. Affaire bi fekk ko ci prison, dafa ko fekk ci clinique privée, clinique privée boo xam ne moo gën a assuré ci Sénégal la ko maladie bi foofu la ko jël. Te Yàlla xam ne maa ngi koy seede waa administration pénitentiaire defoon nañ seen pour ne prison la gën a wóor, parce que foofu am na. Mais xam nga yëpp Yàlla rek. Mais comme famille bi dafa demoon ne dafa xaw a faible woon, dafa xawoon manqué ay force, ñu yóbbu ko. Donc administration pénitentiaire laaj man ma autorisé leen yóbbu ko ci clinique boobu pour que ñu faje ko, traité, jox ko force.
Malick Sall, garde des Sceaux, ministre de la Justice. Administration pénitentiaire naka noonu it génne nañu benn bataaxal bu ñu yeggee, xamle ne daal ba feebar bi di mbas mi tàmbalee ba léegi ba ni ki tey amul benn cas Covid 19 boo xamante ni nemmeeku nañ ko ci kaso yi nekk fii ci Ndakaaru. Lu ñeel Cap Manuel, fa nga xamante ne fa la Hissène Habré fa la ñu ko tëjoon, moom nee na am na ay test yoo nga xamante ni def nañu ko ci ñi ko doon garder démb rek, 23 ci weeru août, waaye test yooyu amul benn bu ci dellu si amee doomu jàngoro ji, bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi ñu nangoo ci administration pénitentiaire. Hissène Habré mi génn àdduna jiite woon Tchad, nam ko jiite demoon sax ba ñu koy woowee le dictateur. Nataalam ak kii di Binta Diallo.
Nous sommes résolus à marquer une nouvelle étape dans le processus d'amélioration de nos institutions.
Ci atum 1990, ki ñu doon woowee l'homme fort du Tchad, Idriss Déby, daal di koy coup d'état. Hissène Habré daw ñëw làqatu si fii ci Sénégal. 2000 bi Abdoulaye Wade jëlee nguur gi, ñu daal di poursuivre Hissène Habré pour crime contre l'humanité, crime de guerre, acte de torture ci ay mbir yoo xam ne ca Tchad la xewe woon ci atum 1982 ba 1990. Ca mujjantal ga, attekaayu Sénégal yi ne amuñu compétence ngir juger Hissène Habré. Août 2008, cour criminelle bu N'Djamena daa di mu ndeke bàyyiwul mbir mi. Hissène Habré Ñu daal di koy condamné à mort par contumace ndax dafa dawoon réew ma nekk fii ci Sénégal, ak 11 chef rebelle, ndax dañoo jàppoon ne ca février ca at boobu la itam ba tey dañoo bëggoon a coup d'état président Déby. Décembre 2012, Macky Sall ñëw ci bopp nguur gi, xaatim am ci diggante Sénégal ak Union africaine, ñu créé ay chambre africaine extraordinaire ci biir juridiction yu Sénégal yi. Habré ñu daal di koy teg loxo, inculpé ko waat ci Ndakaaru ci atum 2013. Mai 2016 ñu daal di koy condamné détention giiru dundam. Hissène Habré mi nga xam ne mi ngi juddoo sa Faya-Largeau daa dinay faatu tey 24 ci weeru août, 11 rek gannaaw bu mu féetee anniversaire am. Li yóbbu Hissène Habré, ñu ni Covid 19 la.
Préservera les chances de chacun.
Binta Diallo ci nataalu kii di Hissène Habré. Génnuk àdduna Hissène Habré nag bett na lool dëkkandoo yam ya nekk ca Wakam. Ñu ne nag xamoon nañ ni gaa dafa feebar, waaye amoon nañu njort gu rafet ne dana jóg ci feebar bi. Ci seede yi nga xamante ni def nañu ko nag, ñoom ñépp rafetlu dëkkuwaay bi nga xamante ni dëkkoon nañ ko ak kii di Hissène Habré. Amul woon xaalma Yàlla ak kenn. Ñu koy ñuy ñaawlu nag anam yi nga xamante ni daal noonee la génnee àdduna. Reportage yu Ana Rocha.
Ci mbedd bi jëm ci këru Hissène Habré, tekk tekkaaral lañ fa nemmeeku. Mbedd bu wéet bu weesu benn équipe DSCOS ñëwoon na saytu ab chantier. Ci kanam buntu kër gi, ñaari vigile, ku ci gën a féete mag wax ak ñun, waaye baat bi jëmul kaw. Nee na madame Habré léegi la génn.
Man de, ci suba si dégg na après génn nañu ci suba teel mais bu ñu ñëwaatee boobu xamaguñu wax.
Khady Dieng, ab dëkkandoo, ubbi buntu këram, ñu daw wax ak moom.
Vous êtes au courant de la nouvelle?
Oui, on sait à partir de la radio. Ce matin, oui. Avec tristesse et beaucoup de douleur, comme tout le monde.
Li mu tiit kañ mooy waajuram bu jigéen mi nga xam ne dafa feebar te fonkoon loolu président Habré.
Bu ko ko kenn wax, nañ ko bàyyi comme taal na télé mu déggal ko boppam. Xam naa dina ko metti, dina ko metti comme tout, parce que dee moom dee la rek, ñëpp lay metti. Waaw, parce que moom dafa feebar, loolu moo tax nangu ñu ko ko wax.
Mais moom xanaa dafa amoon ay relations particulières.
Ñoo dëkk, yàgg nañ depuis seen ñëw fii ba léegi.
Ci buntu télécentre bi nekk ci entrée tali bi lañ fa fekk ngóor si. Ci gis-gisam, Hissène Habré mérité wul li ko dal yépp.
Jàmm la seq waa koñ bi, ah, jàmm rek la seq waa koñ bi, wax dëgg Yàlla, te li ko dal nii kenn yéene wu ko. Mais nag Yàlla moom, ku sa waxtu jot rek sa waxtu jot na, kenn mënu ci dara. Waaye lii moom vraiment métti na. Man lii yëpp mënoon na ci bañ a am. Man si suma gis-gis, mérité wul lii.
Mënoon na bañ a dem kaso daal.
Voilà.
Habré ak njabootam ñoo ngi dëkk ci goxu Wakam gile ëpp na 30 at. Atum 1990, jamono yi ko Idriss Déby dàqee ci nguur gi, moom Déby mi nga xamante ne génn na àdduna itam 5 weer ci ginnaaw.
Ana Rocha. Hissène Habré, ñu ne feebar bi di mbas mi moo ko yóbbu. Ngeen fàttaliku, bu ñu fàttalikoo, ayu bés a ngi nii rek, waa RADDHO, Afrikajom Center ak Forum du Justiciable defoon nañu communiqué di sàkku ci ne nañu ko génnee kaso moom Hissène Habré, ndax wér-gi yaramam mayatu ko mu toog kaso ak feebar bi di mbas mi. Waaye ba ñu waxee, kenn dégluwu leen ba lii di xew. Loola tax ñooñu di sàmm ak yelleefu doomu aadama yi ne ñu ngi ñaawlu bu baax, di regretter li xew. Mohamed Ali Mouba.
Bu ñu sukkandikoo ci secrétaire général RADDHO, Rencontre africaine pour la défense des droits humains, lu dal Hissène Habré xëy na buñ ci defoon fulla bi war mënoon a ñàkk, ndaxte yàggul organisation de défense des droits humains yu bëri jot nañ alerté ngir ñu may Hissène Habré dellu këram le temps que coronavirus bi wàññeeku. Sadiq Niass mooy secrétaire général ba.
Li ñu defoon ci première vague bi, nañ ko ko mayaat ci troisième vague bi, nga xam ne day dem këram, nekk ci peut-être conditions yu gën a wóor ba situation bi normal, mu ñëwaat prison. Waxuñu woon sax ñu bàyyi ko définitivement. Loolu lañ ñaanoon, mais loolu amul, malheureusement faatu na.
Afrikajom Center feelu ko. Alioune Tine jàpp ni loolu lu ñu waroon def la, waaye tey jii comme que Hissène Habré génn na àdduna, fokk ñu def enquête bu wóor ci wàllu woowule, su ko defee ñu xam coronavirus bi naka la ko dalee ci prison.
Lii nga xam ne nag am na ba pare, il faut que ñu am enquête bu ñu def ba pare, xool nan la ñuy aaree ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir prison yi. Nan la Covid bi duggee biir prison bi, nan la atteindre Hissène Habré nga xam ne moom cellule am la amoon moom kenn. Et loolu tamit il faut que ñu xool naka la ñuy aare li nga xam ne mooy jàmmi yaram ak li nga xam ne tamit mooy dundu ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir prison yi. Il faut ñu am programme de vaccination.
Boo xam ne bii quand même daf leen di aar comme ni muy aaree ñi ci.
Kon action pénale bi jeex na, waaye nag ci wàllu réparation victime yi ba léegi nii des na, ndaxte kii di Hissène Habré dañ ko condamné woon mu war a fay 82 milliards. Tey jii kon Sadikh Niass jàpp ni Union africaine moo war a jël dossier bi, su ko defee mu jàppale victime yi ñu dàmp leen.
82 milliards yooyu waratuñ ko mun a yaakaar ci moom. Li ñuy mën kay mooy ñu ngi ñaan Union africaine ñu bañ a jël dossier bi rek jeexal, daal di ne wala faatu na, jeex na, ñu ranger ko fële tëj. Victime yi toog di xoole. Nañuy jël li ñuy wax fonds indemnisation boobu ñu créé woon. Am na benn fonds boo xam ne Union africaine teg na ko ne ci la ñuy indemniser victime yi, waaye fonds boobu dugaluñ fa dërëm ba léegi, xaalis amul. Léegi nag fonds boobu la ñu war a jël alimenter ko.
Nu mu mënta mel, kii di Hissène Habré 2016 lañ ko condamné ci Sénégal fii, chambre africaine extraordinaire def li nu mel, ñu toppoon ko ci wàllu crime contre l'humanité ak yeneen charge yoo xamante ni daanaka ci wàllu faat bakkan yu bëri ci Tchad. Loolu amoon bi mu nekkee ci bopp nguur gi balaa ñu koy dàq foofule Idriss Déby defoon li nu mel.
Mohamed Ali Mouba, ki yore kàdduk Human Rights Watch, de ab kuréel guy sàmm ak yelleefu doomu aadama yi, moom mu ngi regretté bu baax génnuk àdduna kii di njiitu réew mu Tchad ba woon di Hissène Habré, waaye nee na daal lu ñeel indemnisation bi nañu def lépp ngir victime yi mën a jot seen koppar. Red Brody, ñu teewlu ko, kàddu yi mu dénk Alaaji Njogu Jën.
Je suis attristé par la nouvelle.
Waaw, ñi ngi naqarlu génnum àdduna ki di Hissène Habré te di ko ñaan Yàlla xaare ko aljana. Waaye jàppaleen ni njabootu victime yi ñoom nag jotoon nañu lancé benn appel ngir ñu daal di ñàkk kii di Hissène Habré ngir mu mën a daal rëcc ci li nga xamante ni daal moo di mbas mi di coronavirus. Waaye bu loolu yëpp weesoo, histoire dafa jàpp ne que Hissène Habré ca ba muy jiitee Tchad, vrai dictateur la woon ñi nga xamante ni dafa sonaloon ñi nga xam ne ñoo di askan wi, jàpp si ñu bëri, di leen teg ay métit ba pare daal di leen rey, boobu ñenn ñi. Te loolu yëpp sax boo xoolee lii di l'armée bi moom moo ko doon jàppale ci liggéey bu salte ko nga xamante ni ko doon def, ndax amoon nañu sax yenn ci ay prison yi nga xamante ni daal fa leen daan jël ñenn ñi di leen fa dugal, di leen teg ay métit ba keroog joow ñuy ñàkk li nga xamante moo di seen bakkan. Waaye teewul ba tey nit moom bu génnee àdduna moom di nga am lu la naqari, te loolu naqari nañu ñun ñi nga xamante ni d'accord ñu woon ci jëfina.
Léegi comme que Hissène Habré génn na àdduna, lan moo nar a topp ci mbir yi?
Bon, c'est la question.
Waaw, mbirum indemnisation moom jàpp naa ni moom lu ñu réglé la ba pare, ndax lii di tribunaux yi àtte nañ ko ba tax na fi mu toll nii famille victime yi lenn rek lañ doon xaar moo di ñu jox leen seen ndàmpaay, te ndàmpaay yooyu war na bawoo ci nga xam moo di Union africaine, Tchad ba ñi nga xamante ni sax ñoo di famille kii di Hissène Habré. Léegi nag li nga xamante ni daal mooy li am mooy génn na àdduna, ñu ngi koy naqarlu, waaye teewul ba tey daal lépp li nga xamante ni daal tribunal wax na ko fi mu toll nii dañu ko war a respecté ngir mën a kon bokk ndàmp ñi nga xamante ni daal dañoo loru ci jamono Hissène Habré te mu teg leen googu le métit.
D'indemniser les victimes comme les tribunaux ont demandé.
Kàdduy Red Brody, Cheikh Tidiane Diagne moo ko doon tekki. Red Brody moom mooy ki yore kàdduk organisation défense des droits de l'homme di Human Rights Watch. Ñu des ba tey ci association gi ëmb victime yu régime bu Hissène Habré. Ñoom nag ñu ngi masawu njaboot gi, di ko masawu askan wi yëpp, waaye teewul ñoom it nee nañu daal Hissène Habré moom génn àdduna gaa, waaye nag ñu ngi interpellé nguuru Sénégal ngir mu def lépp ngir accélérer dossier bi, su ko defee seen indemnisation bi nu mun ko jot. Salimata Aw waxtaan nag seeni njiit.
Tout est calme, tout est serein, pas de souci.
Noone la waa Tchad gàttandoo nouvelle bi nga xamante ni moom mooy génn àdduna ki fi nekkoon président ba di Hissène Habré. Mu nekk seedek président association ñi loru ci régime Hissène Habré. Bu ñu sukkandikoo ci Clément Abbé Fouta, xibaar bi warta woon bett kenn.
Parce que Hissène Habré lui-même, il a été.
Waaw, lu ma jàpp mooy Hissène Habré moom dañ ko jot a condamné à perpétuité, nguuru dundam warul loon génn prison. Jot na génn àdduna, ñu ngi koy regretté, waaye nag moom itam jot na boom ay doomu aadama, def na ñaawteef yu bëri. Ah, loolu moom itam il faut ñu wax ko, waaye nag nit moom nit la rek, bu génnee àdduna doo ci kontaan, loolu moom am na itam.
Une personne, même si elle est votre ennemi.
Li nga xamante ni rek moom la ñuy ñaawlu mooy ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñoo loru ci régime bi ba léegi seen ak yelleef jotuñu ko. Ci noone Clément di wax tribunal bi mu daldi gëstu Jël li nga xamante ni moom mooy moomeelu ki fi nekkoon président Tchad.
C'est dommage que cela puisse arriver. Nous aurons voulu que.
C'est dommage loolu am. Lu ñu bëggoon mooy victime yi ñu jox leen seen ndàmpaay. Hissène Habré gis li nu mel, mu xam lu mu jot a def ci wàllu ñaawteef. Waaye nag boo xoolee bu baax, yëf yi gaawul, dafa traîner. Union africaine deful liggéeyam ci wàllu woowule, toog rek ne yàcc na yasar. Procès bi jeex na, état bi moo waroon kon accélérer dossier bi. Lu ñu war a def mooy surtout ñu saisir bien Habré yi. Loolu moom itam foog ñu def ko.
Pas activer la saisie.
Hissène Habré, Covid 19 yóbbu ko. Di fàttali rek, moom dañ ko tëjoon giiru dundam ca 2016 ba léegi ca Cap Manuel. Buñ sukkandikoo nag ci ñi loru ni autorité sénégalaise yi bu ñu teggi seen tànk, nañu topp dossier bi ngir ñoom ñu jot li ñu moom.
Salimata Aw. Ca Tchad moom, ka fa nekkoon ministre de la Justice ci bi ñuy déclenché procédure bi jëmee ci kaw Hissène Habré, àdduna yi ci génnuk àdduna Habré ci boppam, mu koy méttitlu nag moom Jean Bernard Padaré, di ko jaale ay mbokkam. Ñu teewlu ko, kàddu yu mu dénk Babacar Fall.
Quand j'étais garde des Sceaux, j'ai eu à aller effectuer.
Bi ma nekk woon ministre de la Justice, jotoon na dem Dakar ngir signer accord de coopération judiciaire bi dox diggante Tchad ak Sénégal. Loolu sax moo tax ñu daal di topp Hissène Habré ci wàllum yoon ba daal di koy condamné. Waaye nag loolu findewul ne dama ko yéene dee. Nit moom kenn du yéene sa morom dee, te dee nag nekk na loo xam te ne ñëpp ñoo ci jaar, rawatina nag koo xam te ne yéen a bokkum réew ak lu mënti def, bu génnee àdduna dina la def tiis. Waaye nag li ma xam moo di ne perte bu rëy la, rawatina nag pour njabootam.
On est des Africains, vous savez, quand même si quelqu'un vous a.
Askanu Tchad nag ñu bëri fi mu toll nii yëgaguñu xibaar bi, ay benn benn ñoo ko yëg gannaaw bi ñu ko déggee. Am na mbir yoo xam te nag teel na pour ñu wax ci, ndaxte fii Afrique la ñu nekk, nit du faatu ñuy wax ay warum indemnisation wala yeneen. Waaye daal li ma mën a wax mooy en tant que citoyen doomu Tchad, la ma waroon def ci mbir mi, sama liggéey sasoon ma ko, def naa ko. Teewul nag maa ngi koy ñaanal moom président Habré.
Je m'incline devant la dépouille de l'ancien président Habré.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
18 simili moo bootu ci benn waxtu. Xuus ci xibaar yi, wax ci leneen. Hissène Habré, mbas mee ko faat. Mbas moomu faatatina fii ci Sénégal lu toll ci 17 bakkan ni ki démb. 45 cas grave ñoo nekk ci Sowétas ci jamono ji. Limub ñi ko am bees nag mu ngi wàññeeku, ndax ci 1683 test yi nga xamante ni def nañu ko, 71 ñoo ci dellu si amee doomu jàngaro ji. Wax ci plan Orsec mi nga xamante ni tàmbali na def ay résultats am ci banlieue bu Ndakaaru. Ndox mi mu ngi tàmbali wàññeeku ci yenn gox yi, mu ngi mel ni la am ca Tiwaawoon Jaksaaw. Foofu nag am na juróom-benn ndaw ca ñoom ñoo nga xamante ni tegoon nañ leen loxo ni ki dimanche ci bi ñuy manifester. Tey jii sax lañ leen war a déféré, yóbbu leen ci procureur de la République. Waaye askan wa nee nañu daal nañ leen bàyyi nu mu gën a gaawee. Ndongo ka.
Ak râteau bi mu yore, waa ji nag di xàllal yoon ndox mi rogalaat di ñëw. Mu doon nag ay ndoxu taw yu jóge ci quartier Lansar bu commune bu Tivaouane Diacksao. Kàmb gi ñu fi gas nag moo koy jàllale ci route nationale. Ak nii ndoxu taw mi di ñëwee, quartier bi nag tàmbale di féex nànk-nànk, waral sax ba ñu fi dëkkee tàmbalee doxi nag seeni soxla te duñu am ay jafe-jafe yu mag.
Ndox mi dem na, nit ñaa ngi doxi seen soxla.
Tivaouane Diacksao bokk ci commune yi ci banlieue bi yu mbënd mi nag gën a sonal, waaye lii di plan Orsec beek ni nu ko tàmbalee doxal, Iba Diédhiou di conseiller municipal ni tax na nag ba seeni jafe-jafe tàmbalee wàññeeku.
Ba ministre bi jaalee, wax dëgg fa, ñu ngi commencé di pomper, wàccee bassin bi. Il fallait que ñu yuuxu, def ay kii ba pare, te loolu rafetul.
Pompage bi, Iba Diédhiou ne nekkul nag solution buy wëy ngir xeex mbënd mi. Mu jàpp ni faaw nag ñu amal ay liggéey yu am solo.
Mais assainissement bu ñu war a def, amuñu assainissement.
Piste de travaux yi àggul yi am na lu mu joué tamit ci inondation yi.
Bu baax a baax, travaux yi foog bu àgg.
Tartaru dund ci mbënd mi waral nag ba gone yi wàccoon nag di ñaxtu ci mbedd mi, mu am juróom benn ci ñoom yu ñu daal dee teg loxo bi ministre de l'Intérieur doon ñëw nag ci banlieue bi ngir nemmeeku Barab yi ndox mi daal dee laal.
Tey nañ leen defee, au plus tard suba mercredi dañ leen di defeere. Ñu ngi ñaan autorité foofu aussi tam luñ si mën a jàpp ñu jàpp ko. Manifestation pacifique la, casse amu fa, leen amu fa, seen souffrance lañ doon manifester.
Ci jàmm gën si Cap Mbao, lii di plan Orsec ñu ni nag accès gu fa. Abdou Samad Diouf mooy coordonnateur bu mouvement zéro inondation.
Comme déclenché nañ plan Orsec, nañu gaaw indi les moyens au niveau de la commune. Pour le moment moyens yi moom exeegul, moo tax ñuy fàttali nguur gi ñu gaawal seen loxo.
Bu dee nag ci route nationale bi, dem ak dikk bi jàppandiwul woon fan yi nu génn, fi mu toll nii nag daal dinay mën a nekk.
Waa léegi oto yaa ngi dem, nit ñaa ngi dem, nit ñaa ngi dikk.
Lii di ndoxu taw mi daggoon nag yoon bi diggante jàmm gën ak postu Caaroy, fi mu toll daal dinañ koy ŋàcc nag ba mu set. Ndongo Ka, Pikine, rajo Futurs Médias.
Ndongo Ka, coordonnateur organisation bi di Saba, di synergie pour l'assainissement de la banlieue, di Babacar Mbaye Ngaraf, tey moo nekkoon gan ak RFM matin. Moom nee na daal dafa nemmeeku ne dafa njort ne am na ay surfacturation ci koppar yi ñu ne génne nañ ko ngir xeex lii di mbënd mi. Moom mu ngi sàkku rek ñu audité bu baax a baax koppar yooyu le ba noppi taxawal benn commission d'enquête parlementaire gu ci jëm. Ñu wax ci accident bi nga xamante ni moo amoon ci Kaolack le 15 août la woon. Benn camion malien ak benn taxi bu sénégalais ca Kaolack la woon. Gouverneur bu Kaolack nag di Alioune Badara Mbengue ma ngay dajale mboolem ñay yëngu ci wàllum transport foofu la ngir waxtaan ak ñoom. Su ko defee ñu xool nan la ñuy def ba jëye yu ne mel daal nu mun ko moytandiku. Ni ki démb sax am na délégation bu bàyyeekoo Mali ànd ak ministre sénégalais gi ñu dénk wàllu dem beeg dikki bu demoon seeti njabootu ñuy loru ci accident boobule. Organisation kankurang bi ci atum ren ji dana am ca Mbuur, weeru septembre lañu koy tàmbali. Waaye nag dogal googu nga xamante ni préfet jël na ko jox ko askanuk Mandeng, am na ay doomu Mbuur yu ci ànd, am na it ñoo xamante ne àndunu ci, ndax dañ gis ne feebar bi di mbas bi ni mu mel daal ci département bu Mbuur jaroon na mën a tax ñu dàq ko niñ ko dàqee woon daaw ndax feebar bi di mbas mi. Abdourahmane Diallo.
Ay mbuurwaay yu bari ñu ngi doon xaarandi kankurang yi ren bi. Préfet bi dal na jël dogal ngir li ni mel mën a am. Alassane Dione di wax yëg-yëg bi mu ci am.
Préfet lu mu wax rafet na, parce que Mbour dëkku dëkku soose la, te kankurang mënu fee ñàkk bañ a am. Léegi soose yi ñooy jël seen i matuwaay rek, ñu respecté mesures barrières yi. Comme feebar bi moom ñëpp ko gisandoo, gars yi ñoo ciy bàyyi xel rek, affaire bi loolu la.
Jaaykatu lunette bi moom it li ni mel lay wax. Kéba di xamle ni kankurang yi day tax sax ba ay njaayam di dox.
Lu préfet dogal nii laa kontaan nañ si bu baax a baax, parce que ñun amuñu lu dul loolu daal suñu koom-koom bi lañ am, te aussi si la ñu sutura, te bu ñëwee dum ñun danañ si jéem a gis suñu bopp.
Dogalu préfet bi du mbuurwaay yépp ci ànd nag. Ku mel ni Paate jàpp na ni troisième vague bi war na mën a tax ba nit ñi bàyyi xel ci seen wérgu yaram.
Ren mënoon nañoo jéggale rek bàyyi ba déwén, xam ni comme mbas mee fi nekk, li mu arrêté ci àdduna bi dafa bari. Boo xoolee réewu tubaab yi taxaw nañ, def nañ kaaw, dara doxatul. Boo demee Saly lépp tëj na. Wér gu yaram nag xam naa def naa moo gën culture ou fo, ndax boo wérul doo mën a fo, doo mën a culture.
Ci fàttali, at bii ñu génn, collectivité Mandeng amaluñu seenu kankurang, lenn nag waralu ko lu dul mbas mi. RFM Mbour, Abdourahmane Diallo.
RFM bitim réew.
Georges Déthié, noo def?
Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Biti réew, ñu tàmbalee ko ca Côte d'Ivoire. Am na ay bërëb yoo nga xamante daal terroriste yaa ngi fay menacé ci jamono ji.
Mu di ca noor ba loolee, ki ko xamle moo di préfet bu département wa. La ko waral nag, dafa jot benn vidéo wi nga xamante ne day naan du yàggati ab cong terroriste am ca diwaan googee. Loolee tax nag ñoom ñu ngay jël matukaay yëpp ngir lu ñu mel bañ a am, te itam di informer ñi nga xamante ne ak itam di leen di sensibiliser ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñoo yeewoo ca diwaan googee, ngir lépp lu yëngu daal ñu xamal ko ñi nga xamante ne ñoo di kilifa ya.
Ca Zambie moom, tey la ñuy installé njiitu réew mu bees ba.
Moom mu ngi wuyoo Hakainde Hichilema. Moom nag, comme ni nga ko waxee, tey talaata tey gii lay def prestation de serment. Ñu ngi ko fal 12 ci weeru août gi ñu nekk nii, ci élection présidentielle bi amoon ca bés boobee. Li mu ëppale woon ay xob nag ki nga xamante ne moo mooy président sortant ba di Edgar Lungu, xaw naa jege million ci ay xob. Ca Tunisie moom, président bi di Kais Saied moom prolongé na ba jëmi jamono.
Ni mu taxawaloon assemblée ba. Xibaar googee ñu ngi ko xamle ci guddi, présidence moo ko xamle. Levée immunité député yi itam dañ koy wéyal. Gel parlement bi mu ngi waroon a jeex 30 fan, ndax 25 fan ci weeru juillet la Kais Saied jël dégal dogal googe, tënku ci constitution ngir am ay pouvoir yu yees yi nga xamante ne moo koy doxal. Limogé itam gouvernement bi, njiital gouvernement bi di Hichem Mechichi, ak itam suspendre lii di parlement ba. Boobu ba léegi nag tabagul ab gouvernement bu yees. Benn afghan, doomu Afghanistan bi nga xamante dañ ko rapatrié woon ca France, ñu jàpp ne da doon jàppale taliban ya, moom mu ngi garde à vue jamono ji ca France. Loolee ki ko xamle moo di porte parole bu gouvernement bi. Ñeenti nit yeneen yi nga xamante ne rapatrié nañ leen, ñoom itam ñu ngi leen placé sous surveillance. Loolee ki ko ci yokk moo di ministre de l'Intérieur Gérald Darmanin. 5 nit kon ñoom la ñuy saytu seeni mbir jamono ji, ci tënk ko nag ci loi yi nga xamante ne moom mooy xeex lépp lu jëm ci wàllum terrorisme foofe. Ministre de l'Intérieur ne ku waajoojee dafa nangu ne dafa bokk ci mouvement bi, nangu ni itam mu ngi doon yor ay nganaay niki ab responsable barrage taliban ca Kaboul. Palestine lañ koy jeexale ak ab waxambaane wi nga xamante ne faat nañ ko talaata gi. Ay tiiru l'armée israélienne la fato. Tiir yooyu nag ndax ay jamarloo yi nga xamante ne am na ci ab camp réfugié ca Balata, nekk ca noorug Cisjordanie. Ministère de la Santé bu Palestine moo xamle nu mel, waaye l'armée bu Israël itam nangu na ne tiire na jëmale ko ci ab nit ki nga xamante ne da doon jéem a sànni ab mbir ci soldaar ya, te dafa nekkoon ci ab toiture kër foofe. Ci ab opération militaire la loolay amee.
Merci Georges Déthié Diop, ñu ngi lay gërëm.
RFM Sport.
Cheikh Tidiane Diagne, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy Ngom.
Mondial beach soccer, match Sénégal bi jeex na.
Waaw, moo di match gu mujj ci lii di phase de poule yi. Sénégal nag qualifié woon na ba pare ci li nga xam te moo di quart de finale. Moom nag dëkk mujj ñàkk sànq diggam ak ñi di waa Oman, 3 bal ci 1. Oman nag daal di daan 3 bal ci 2. Kon jàppale nag Sénégal moom ci huitième minute dañu daal di rouge kenn si seeni jour, ba tax ñu daal di évoluer en infériorité numérique. Rax ci dolli tamit ki nga xam te moo di Ngalla Sylla, daanaka ñi nga xam te daal ñoom ñoo di titulaires yi daf leen daal di kon bokk noppal ñu si ëpp ci ñoom ngir mën a tourner li nga xam te daal moo di effectif am. Lu ci mënti am rek, tey ji ci ngoon incha Allah Sénégal dana xam kan lay tasal ci wàllu quart de finale, gannaaw jongante yu nar dox ci diggante Salvador ak Suisse. Jamono gi sax door na ba 13h30 jotee, ba ca des diggante Uruguay ak Portugal ci bu 16h jotee. 17h30 diggante Brésil lay daal di doon ak ñi di waa Belarus. Lii di quart de finale nag am na ñaari affiche yu siwoogum: diggante Tahiti ak Japon lay daal di doon. Russie moom dana tase ak ñi nga xam te ni ñoom ñoo di waa Espagne, Barthélémy.
Ñu wax ci leneen, mu di ndorteelu 30eelu édition Afro Basket ñeel góor ñi.
Waaw, yëf yi nag jàppale ni danañ ko gën a yaatal ci li nga xam te daal moo di journal de l'Afrobasket. Jamono gi nag ñiy wax ci yéen, diggante RCA ak Égypte, Centrafrique ak Égypte ñu ngi koy daal di amal. Am itam yeneen i jongante: 16h Rwanda RDC, 19h Angola ak Cap-Vert. Sànq nag ñi nga xam te ñoo di waa Tunisie, di équipe champion en titre, ñoom dañoo daal di daan ñii di waa Guinée Conakry 82 à 46. Barthélémy, ñu jublu ci leneen.
Waaw, ñu wax ci phase nationale ONCAV. Mbour moom mu ngi wax lii mébétam.
Waaw, fi mu toll nii ñoom pare nañ sax ngir daal di dalal mbir yi. Dañ ko daal di door 2 fan ci weeru septembre, daal di ko jeexal 17 fan ba tey ci weer wi. Région bu Thiès nag moom mooy daal di abrité mbir mi, waaye danañ ko daal di yaatal ba ca Tivaouane jàpp Mbour. Mbour nag fi mu toll nii ñoom am na yenn ci ay jafe-jafe yi nga xam te ne bëgg nañu ñu daal di ko saafara. Kii nga xam te nag moom moo di président bu ODCAV bu Mbour, di Pape Amar Mbodj, am na ay kàddu yu mu ci jot a yëkkati, ñu déglu ko.
Stade Caroline Faye, pelouse bi ak éclairage bi dafa yàqu. Léegi ñu demoon gisi ku mel ni Saër Seck jàmbaar, mu may ñu benn pelouse, ñu koy sant di ko gërëm au nom du mouvement sportif mbourois. Mais frais d'enlèvement et de pose yi, comme niñ ko defee Caroline fële stade Ely Manel Fall de Diourbel, dafa xaw a diis, te dépense boobu nekkul woon ci budget bi. Donc xam nga il faut mu am ay procédures yooyu def pour mën a décaisser xaalis boobu, def ay virement de crédit, dellu conseil municipal et cetera, te loolu dafa jël temps. Ci loolu nag lañ sollicité Maguette Sène, maire de Malicounda. Moom mu réagir hier rek, proposer 5 millions, et au-delà de ça mettre na en place benn comité.
D'initiative non seulement pour régler le problème de Caroline Faye, mais aussi pour régler, pour contribuer de façon significative aux phases nationales qui vont se dérouler à partir du 2 septembre à Mbour. Pape Wali Faye également, président section foot de MPC, moom tamit contribuer na pour 2 millions. D'ailleurs, moom le maire bi sax chargé woon pour mu coordonner tout le travail là devant nous amener à régler problème mu Caroline Faye.
Ñu dal di ko jeexal ak dernier tour préliminaire bu Ligue des champions ci Europe. Niki tey ji ci ngoon ni ñuy daal di door li nga xam te ne moo di manche retour yi ci bu 19h jotee. Ferencvaros dana tase ak Young Boys bu Berne. Malmo di équipe suisse, ñoom seen digg ak Ludogorets di waa Bulgarie lay daal doon. Waaye choc bi itam tey ji ci ngoon 19h diggante PSV Eindhoven ak ñi di waa Benfica bu Lisbonne. Bart, fi lañ koy daal di yemale.
Jërëjëf Cheikh Tidiane Diagne, ñu ngi lay gërëm bu baax.
RFM, li ci yéenekaay yi.
NSIA Santé Famille Weer Weerle, Savon de Marseille Alphé, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, déodorant Malaysia UMO, cuuraay raktak bi rey yooyu ak USAID Break Extraction ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Ñu ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Journal L'Observateur xëy na wogosu di xuus lu rëy ci biir mbënd mi. Ubbil yéenekaay bi, page 6 am ak page 7 am, lépp inondation yi la ko jagleel. Waame gi di jur jàng ji nga xam ne at mu nekk mun a jasar ci kaw nit ñi, lu ko waral dëgg-dëgg ak lan moo ko fi jëlee ti faaxan ci yile ponk la yéenekaay bi xëy di waxtaan ak ñu seen xam-xam màcc jëm ci wàll wi. Bokk na ci ñoom Mouhamadou Mountaga Diallo, dib docteur en géographie ak aménagement du territoire, doon nit ab jàngalekat sa gëstukat ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Mi ngi ñuy wax ci biir L'Observateur ne feebar bu nekk ni mu toll na la paj ma war a toll. Du jënd ay moto pompe ak di defar ay station pompage mooy régler problème yi. Docteur Mame Cheikh Ngom moom it di ko xam-xamam màcc jëm ci wàllu aménagement du territoire, nekkit ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, mi ngi leeralal waa L'Observateur li mu jàpp ne moo tax ba tàggali réew mi ak inondation jafe. Nee na leen weñ gaa nga bañ a ca mbànjaxaan ga, ndax muy waa cadastre di waa urbanisme ba ci waa impôt, bu ñu defoon li leen war dëgg kon amaana mbir yi du demee ni. Nee na leen it plan Orsec gi ñuy wax ak bëgg ci wékku doonul mbir mu mën a yàgg, doonul it mbir muy wéy. Ñu wéy ba ci xët mu njëkk journal La Tribune, fekkat fa coowal inondation yi. 700 milliards ak 82 yi ñu ne dugal nañu ko ci gestion inondation yi, moom la yéenekaay bi di laaj fu mu jaar, ba tegal ñu ci ne 2012 ak léegi daanaka at mu nekk ñu ne dugal nañu ay milliards yu dul jeex ci plan Orsec te kenn du gis njariñ la. Yéenekaay bi nañu jot na nag ñu càmbar yëf yi, askan wi xam seenub xaalis fan lañu ko dugal ak nan lañu ci doxalee. Te ci loolee nag ñoo ngi ciy xaar corps de contrôle yi ci réew mi bu baax a baax. Lu baax lam lu bon la, en tout cas képp ku bëgg a bokk ci élection yi di ñëw, il faut que da ngay joxe caution bu 15 million. Boo bëggee dem ci élection départementale yi, nga dolli ci yeneen 15 million. Sud Quotidien nañu ministre intérieur moo jël dogal bi démb, bind ko ci arrêté ba siiwal ko. Ginnaaw gaa ñi déggoowuñu woon ci caution bi ñaata lañ ko war a taxawee, ministre intérieur Antoine Félix Diome arbitré na leen caution 15 million ngir élection bu ca nekk, 30 million ngir ñaar yi, municipal yi ak départemental yi. Journal bi nañu 30 million duy caaxaan, lëf la. Moo taxit ñenn ci ñi ci opposition bi ak ñi fare ci non aligné yi am nañu soxla. Source nañu wax ji leer na, ku yorul demal toogi. Caution bu 15 million bi ñuy laaj ci élection bu ci nekk, candidat bu ko mënul bul xatal géew bi. Enquête dina kay nañu ñi fare ci opposition bi li ñu doon xaar moo di caution bi ñuy laaj bu baree ba bari bañ a romb 10 million, waaye nguur gi dicté na ab loi am. Le Témoigné nañu caution 15 million bi ñuy laaj ci élection bu ca nekk ngir local yi ak départemental yi, opposition bi ci réew mi rafetlu wuñu ko, ñoo ngi koy ñaawlu ak di ko ŋàññ. Saliou Sarr bokk ci Front Résistance Nationale ne ñu ci xët mu njëkku La Témoigné: nous sommes déçus, waaye nag amul problème, duñu nangu kenn di ñu fàbbi ci dara di ñu divertir. Honorable député Wuri Bayro Diallo di maire bu APR ne ñu ci yéenekaay bi lii lu ci baax la, mooy tax ñu mën a tànn gerte gi ba génnee saxayaay yi. Saytu ak segg gi ñeel liste électorale yi, la Sénégal mi ngi ñuy wax ne la ñu gis ci diiwaan yu ca mel ni Mbour, Ndar, Ziguinchor ak Fatick dalul am xel, ndax ba léegi nit ñi bareeguñu ci commission yi. Hissène Habré ma ca kaso ba jot na wàllam ci coronavirus bi. Le Quotidien moo ko bind ba xamal ñu ne njiital Tchad la woon di Hissène Habré dafa corona ba ma nga urgence te ab état am jéggi na dayo. Journal Vox Populi dëggal xibaar bi ba dolli ñu ci moom it ne Hissène Habré cib clinique privée ca la ne woon, waaye mujj nañu ko évacuer ci l'hôpital public, fa la ñu koy faje. Ki jara faj dëgg mi ngi ci L'Observateur. Yëral xët mu njëkk yéenekaay bi. Benn waay la bu ndayam jiiñ na moo sàcc ay takkaayam. Waa ji mer ci accusation yi tax mu jël taatu fetal dóor ko ndey ji ci bopp. La Sénégal nañu waa ji toj bopp yaayam ak taatu fetal, Mohamed Lam la tudd.
NSIA Santé Famille Weer Weerle, Savon de Marseille Alphé, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, déodorant Malaysia UMO, cuuraay raktak bi rey yooyu ak USAID Break Extraction ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.